Sëñ Béthio jox naa la ko addiya. Ah ah waaw. Nee na sëñ Béthio da ko ne addiya ji dama koo laaj te dama koo yàkkam. Waaw, tawféex da nga am tawféex. Waaw, alalam lay laaj. Sëñ Béthio moo tax moo moom démb, moo moom tey, moo moom ëllëg, te moo moom faw. Dama ne man li may wax delluwuma ci ginnaaw, yox yoxlewuma ci, xonk lu ma ciy bët, dama koo ñeme. Waaw, li may wax dama koo ñeme. Sëñ Saliou Samb li may wax amir, ndax keroog ba muy wax ba mu ànd ak man dem Fass, ba ma jëlee ma sëy si ba mu am 3 semaine, mu dellu si Ndakaaru, mu yóbbu ma Fass sama kër bàjjen ba mu jóg. Keroog waxam de ca la ko wax ne soxna Aïda yi dafa bokk ci li ma Sëriñ Tuubaa xam. Moom moo Aïda Diallo mooy kat ba lu toll ni Sëriñ Béthio liggéeyal Sëriñ Saliou ñii Sëriñ Tuubaa li mu ko liggéeyal, mu xëy ne soxna Aïda yi dafa bokk ci li ma Sëriñ Tuubaa fay, man may kat. Ah, waaye ñoom ay sabab lañu, moom mii sabab la. Ah, yow la Sëriñ Tuubaa waaw waaw. Waaw, loolu dëgg la. Dama ne seen bi xam nga dafa am loo xamante ni liñ naan way wi këpp gaal dee su ko way ci tefes, waaye man sama ngëm bii maa yey gëm Sëriñ Béthio, maa yey bëgg Sëriñ Béthio, maa yey wóolu Sëriñ Béthio, maa yey doyloo Sëriñ Béthio. Ba xam nga man dañu maa dimbali, man làmbatuwuma de, man dañu maa dimbali. Li tax ma xam ni mooy waaj waajee ma ko wan ne ma mooy waaj. Li tax ma xam ni man Sëriñ Béthio waaj gëm ko ni ma ko gëmee, waaj ko waajal moo ma wan ni mooy waaj. Man Sëriñ Saliou ba may wan ni mooy Sëriñ Béthio, boobu Sëriñ Béthio jëlee ko ma soxna. Ba may wan ni man mooy Sëriñ Béthio mii, boobu Sëriñ Béthio jëlee ko ma soxna. Ba muy déeyante Sëriñ Béthio di ma ko jox ci gént, ñuy déeyoo ñoom ñaar, bu ko joxee nopp mu wax ko ba yàgg mu ne dee xool, daal di joxaat nopp bi Sëriñ Saliou déeyaat ko ko. Maa ngi toog te boobu xaw ma li ñuy wax. Na mu ko defee daf ma koo seereloo, te boobu taxul ma toppi ko, taxul ma wut ko. Ay dogalu Yàlla dëgg la, te dogalu Yàlla jaam bi da koy nangu bu bëggee noppalu, waaye dimbali ma ba yemu ma ci nangu ko, daf maa neex te damaa gën la. Kookee ngay wax wuutewuñu, dama ne wuutewuñu laa wax. Loolu man mii la ko sëñ Béthio xamal, wuutewuñu. Moo tax maandu dafa am solo. Buñ ma gisee sama make-up ak sama tagalu musóor ak sama lamsal, ñu naan ndaw si, ah ndaw si, ndaw si nañ ci def ndànk de, ndaw si nañ ci def ndànk de. Man ragaluma de, du ma ragal de, du ma ragal. Man jëlee naa sax sëñ Béthio mi ma yar def ci man li mu def ci man, ndax ñëpp xam nañ ne du ragal, waaye man samay maam du ñu ay ragal. Man ragal juruma, man ragal juruma de.
Tëj te nag Sëriñ Tuuba liñ naan muy def ndax mu set wecc lay def. Man ak cam juruma dugg ci barab ñu naan fii la Soxna Aida sokkee ko, ñu naan acam, man ñooñu juruñu ma de, acam juruma. Sëriñ Tuuba dama tànnal ay ndab yu set wecc. Jàllo bi nag moom daf ma ko kiiraay. Waaw waaw, ndax soo jàllee nag kiiraay la. Moo tax sant naa lool Sëriñ Béthio ci sa kàddu yi nga ci wax, di la wax ne namoon nañ la yow fii sa kër fii. Yaa ngi wax Amine Madiagne. Amine Madiagne day as gor, day taalibe, day jëmm ju bëgg, day jëmm joo xamante ni akamaa teg sama gët ci liggéeyam. Saa woo saa ñu ñëw nettali ma, waaye akamaa teg sama gët ci liggéeyam, ndax day ak taalibe ba noppi, waaye daa defaru. Ndax li may wax saa su ne gaañ nañu yaatal. Gis nga fii saa su ne dama naa leen man damaa bëri sutura, waaye lii daal di jébbalu alalu Sëñ Béthio ku wëndeelu wëndeelu ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Waaye nag man maa mënul ku ñëw man la waaw, man duma façon boobu, man doxewuma noonu, ñu man nga sax xam ne man doxewuma noonu. Waaye yow fii sa kër la, del dikk te bul xaar ku la indi. Man démb laay xool, xooluma tey, ndax as gor laa te cantaakoon laa. Te Sëñ Béthio du moom alalam ni mu ko moomee te Sëriñ Saliou jagleel ko ko muy dikk ci man may sànni, du ma ko def, du ma ko def mukk. Yow nag damaa yàgg dégg say kàddu, yaa nga toog sa kër, waaye wax ju rafet ju ne wax nga ko ci dégg naa ko. Ndax amaana tey jii bu fekkoon da nga doon waxee neneen ci sama jëmm ji fii doo fi toog. Su ma la woowoon ne la ñëwal sax di nga ne yii ak li ma wax lépp, kon kersa dikk. Waaye yow da amoo kersa, ndax nag Sëriñ Tuubaa da laa dimbali. Ndax xam nga ne nag coow li coow li lépp Sëriñ Tuubaa lépp mooma mu defal la ndimbal bi ak tawfeex bi. Ñii xool di gis jigéen, yow ngay xool di gis la ngay gis te lépp di Sëriñ Tuubaa. Ngay wax sa wax ju rafet muy ak si man ba tey jii.